Asalaamaaleykum mbokk internet Cinevox, mbégte contentement la ñu am comme ni ñu koy defee say su ne. Damay faral di wax naan fu mu ne nii màggal a xew, ñun ñëpp ñoo nga fi nga xam ne moom mooy Touba. Jëmm ji nag miin ngeen ko ci seen bi, wax dëgg neex Yàlla, bëri na liñ ciy waxtaanee, waaye tamit bëri na ci li nga xam ne maag moom dañuy jàkkaarloo di ci yaatal. Ku ne xam ne ñu ngi Touba, coow li bari na, ndox mi bari na, dugg nañ ci biir dëkk bi, wax dëgg neex Yàlla, gis nañ nit sareet yi bari nañ fi ak leneen ak leneen. Mais laataa loolu dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yi. Alaaj, ñu ngi lay nuyu.
MD, maa ngi lay fay. Di nuyu tous les fans Cinevox. Di leen jaajëfal. Di leen wax ni ñu ngi Touba. Waaw.
Alaaji, coow li bari na ci màggal gi lool sax ba yéem ñu bari. Gis nañ ne Dakar la nu lu bari fekk.
Waaw.
Ndax it gis nañ ne 3 at xaw ma 4 at ci ren, mën naa wax ne màggal dafay tombeek li nga xam ne moom mooy nawet.
Waaw.
Ñu gis ren yenn vidéo yi bari, ñenn ñi d'accord ci, ñenn ñi bañ cee d'accord, ñenn ñi génn di ŋàññ, ñenn ñi génn di dëggal seen bopp ci leen doon. Ñu gis ki ci mel ni ki nga xam ne moom mooy Alaaji Lëx-Lëx génn def ay vidéo wax si ne carrément gis ngeen fii ni mel, gis ngeen fii ni mel, dafa bari ndox, bari na ci kër yoo xam ne sax gëw ma ne ren dinañ mën màggal. Waaw, loolu ay waxam la. Nga gisee ko nan? Nga gis ñu bari nag critique ko, wax dëgg.
Ah, man damay gis ni Lëx daa yàkkamti rek. Waaw, maanaam daa teel a génn daal. Ci moment yi muy génn noonu, mi ngi taw, arrêté gul, wala bokkoon mi ngi doog a arrêté, matagul sax 30 minutes. Donc fam doon taxaw di wax, avant muy mat une heure de temps wala 2 heures de temps, ndox nekkatu fa. Moom sax jaaraat na fa, ndox mi dem na. Donc kon foofu liggéey bañ fa liggéey am na solo. Mais nag du foofu rek mooy Touba. Xam nga foofu rek du Touba.
Déedéet.
Tey yow bi nga ñëw sama koñ, xam nga ni amoon nga ay jafe-jafe pour ñëw.
Bari na.
Waaw, parce que am na fii ñoo xam ne lu mat mën naa ne la ñaari koñ yu jàkkaarloo, yoo xam ne mën naa la ràññeewuñ leen sax, wala boog miinuñu leen. Muy fi ci mel ni tëli ñaari pono bi, boo tàllalee ba ci biir, mel ni kuy dem station ba ci gis ga fa ñuy wax pont ba. Foofu ndox ma nam fa mel maar day taal yi, gis nga ko. Jaar nañ fa.
Ak kër yi ñu jot a romb fii nii.
Waaw, ak kër yi ñu jot a romb. Mais fi ci ëpp solo, fi nga xam ne maam nit ñi buñ màggalsee fa la ñuy ëpp ay yitte.
Muy jumaa jaak.
Ay jumaa jaak yooyu moom amul ndox. Te man damaa jàpp ni murit bu dëggoo te dëggal, yaakaar naa même bu doon fiyee Dakar ba Touba sax, ndox waru koo mën a tee màggal si. Waaw, mais nag ndox moom amu fi, parce que kaw tali yeeg demukaay yi kiiwul, mais teewul ba tey am na ñu am jafe-jafe ndox, wax dëgg fa neex Yàlla, parce que am na fii ay nit yi nit yi nit yoo xam ne màggaluñ seen kër parce que problème mu ndox la. Mais nag taxul mu demee mu comme melul comme ñiy màggal si yu ci bëri fa ñuy dal. Xam nga tey bu fekkoon nit daa waroon a ñëw am foo xam dafa daan dal. Tey ñi nga xam te ni ñoom la war a dalal fekk am nañ jafe-jafe ndox ba génn, xam nga ñooñu tamit danañ am jafe-jafe. Mais nag ñu ci bëri, wax dëgg Yàlla, fu ci mel ni ñu man fi ma dëkk, dëgg neex Yàlla, amul jafe-jafe ndox. Boo fay dem sax mën ngaa dem ba àgg te doo xuus. Mais nag am na ñoo xam ne moom ñi ngi ci ay jafe-jafe, wax dëgg fa neex Yàlla. Yow jaar nañ fa, gis nga ko. Ndox mi daa mel ni déeg. Barki démb romb naa fa ay xale ñuy sangu ci biir ndox mi, barki Seydina Muhammad, billaahi, ay xale sangu ci ndox mi. Xam nga loolu doy na waar. Mais nag mooy loolu.
Yàgg nañ ko dégg lu mel ni Touba màggal bu jotee ñu bari du ñuy tëj seen kër yi ndax ndox mee ko waral. Mais jàpp na loolu war nañ cee war a mën a teel a wut ay solution.
Bien sûr, loolu war nañ cee mën a jóg, parce que képp koo xam te nii am nga branlo wala am nga lijjanti wala ñoo xam ne bu ñu la waxee, boo waxee danañ la dégg. Ah, loolu war nañ cee àddu, parce que tey sama koñ mën naa ne fii, mën naa ni man su ma waxee peut-être ci sama compte bi, ñenn ñi danañ ko gis te mën naa am lu mu def. Moo tax boobu léegi ba ma ñëwee wàllum ndox bi waxuma ci woon. Moo tax ma ne naa la woo yow boo ñëwee en tant que seen YouTube moom buñ ko jàllalee dina wër àdduna. En même temps dinaa def vidéo ci sama téléphone, waaw.
Ñu gis yenn vidéo yi nii, vidéo yi sax dama koy dugal, ñoo xam ne ndox mi dafa nangu seen kër yi ba nangu seen biir néeg yi. Xam nga wax dëgg neex Yàlla, kër guñ nangu, nangu biir néeg, dinañ nangu waale dund. Waaw, ba nangu sax tëruwaay ak leneen ak leneen ci màggal gi ñu jëm si. Loolu nga dundee ko nan?
Ah, metti na, parce que da nga koy xool ci bu doon yow sa bopp.
Dëgg la.
Fii nga toog nii di tala yor ay téléphone di interview, ma tala toog fii. Su fekkoon ni bokk naa ci ñooñu, xam nga doo ko tal. Foofu nga koy xool rek, xam ne ñooñu ñaan Yàlla Képp koo xam ne nii mën nga ci dara wala am nga ci solution, nga dimbal leen. Ba am na ñenn ñu baax tamit ñoo xam ne ñi nga xam ne ni génn nañ seen kër yi tamit, am na ñu ñoo xam ne nii taxaw nañ leen, àll leen ay kër, ay dëkkuwaay. Maanaam kenn tumuraanke wu ci, wax dëgg neex Yàlla. Dari nag ku sañoon sa kër ngay màggale.
Dëgg la.
Sa kër moom, kenn ku ne sa kër fa ngay xappee, fa ngay dale. Ku daan toog réservoir ay gan, ren tey jafe-jafe am ba nga génn sa kër dem ci kër jàmbur di fa màggale. Xam nga loolu ku sañoon doo ko def. Noonu la demee.
Bamba, ñu gis ki nga xam ne moom mooy Serigne Saliou Thioune ak Soxna Aïda, Soxna Aïda Saliou, Aïda Diallo. Ñu gis wax dëgg neex fa Yàlla, chaque màggal dañuy gis gars yi di leen di rivalante wala gars yi di leen di waxan yenn wax yi. Yow loolu du genre en tant que benn porteur de voix boo xam ne Touba nga dëkk, fii nga sosoo, fii nga juddoo, sa lépp fii la, comprendre nga, en tant que doomi murit nga doon murit, ñàkkoo ci ay kàddu rafetal wala ñàkkoo ci ay kàddu yoo xam ne tey boo ko waxee dana yemook ñi nga xam ne yow yaa ngi leen di influencer, ñu xam fan la ñuy teg seen tànk.
Ah, man loolu man MD pour man du kii quoi, loolu du ay combat. Ñoom ñaar waruñu nekk ay rival en fait.
Nit ñi waruñu.
Parce que kii soxna la, kii doom la. Donc ñoom ñaar ñoo bokk fu ñu jógee, ñoo bokk fu ñu jëm.
Dëgg la.
Xam nga, pour man bu fekkee ni am na lu am seen diggante, pour man réeroo la rek. Mais kii soxna la, kii doom la, ñoom ñaar ñëpp kenn ku ne am nga sañ-sañ ci Cheikh Béthio.
Dëgg la.
Donc peut-être damaa yaakaar ay réeroo moo am rek, mais loolu moom du sax débat, bëgguma cee yàq. Xaw ma sax lu ma ci war a wax.
Bëggoo cee yaatal.
Waaw.
Nooy waajee màggal ak tamit nan ngay waxee gars yi nga xam ne wax dëgg neex Yàlla ñu ngi ñëw fi nga xam ne moom mooy Touba, lan nga leen di wax?
Waaw, man moom yàgg naa wax damay màjjal ay gan. Ay gan maa ngi koy màjjal, boisson yaa ngi nii, ndox yaa ngi nii, di xaar ñu ñëw ñu noosandoo ko. Ginaar yaa ngi fi, waaw, di xaar ku ñëw rek ñu noosandoo ko. Ñun suñ lépp sëñ Bàmba la. Waaw, ci sëñ Bàmba lañ tàmbalee, ci sëñ Bàmba lañ yem. Ku ñëw ñu ànd dundu Bàmba gi ba màggal gi jeex, ñu delluwaat ci jàmm, nekkaat ci leneen, waaw.
Duñ wax loolu ba duñu wax ci li nga xam ne moom moo am ci péage bi wala yoonu suuf bi. Ñu bari wax dëgg neex fa Yàlla ñu ngi ciy nemmeeku yenn choc yi nii, fan yi nii, muy tey muy démb. Waaw, ñu ngi ciy nemmeeku yenn choc yi. Wax dëgg neex fa Yàlla, ñi nga xam ne fii lañ jëm si woon, waaw, ñenn ñi blessé wu ci, ñenn ñi am ci ay problème, ñenn ñi am ci ay jafe-jafe, mu doon loo xam ne wax dëgg neex fa Yàlla.
Ah, màggal gi man de Yàlla dogal na mat na 8 ans wala 7 ans yoo xam ne ci transport laa ko def. Màggal yi passé yëpp mën naan la daaw ak ren rek laa bokkul ci ñor wàllum dem beeg dikk bi. Te Yàlla suturaal na ma ba ma ciy daw ba fii ma waxee yow nii, nit musuma cee jël si, musuma cee laalante kenn, musuma cee sogee. Peut-être nag ndimbalul Yàlla, mais dama ci daan sabablu parce que benn di ko ñaax sama mbokk chauffeur yëpp. Benn peut-être ba léegi sax chauffeur laa, xanaa dawal yee wute, parce que li may dawal léegi du luy yeb ay client, parce que bi may dawal Allo Dakar laa yoroon, doon naa def chaque jour parfois deux fois ak journée bi. Mais su ma fajaroo dem Dakar, su ma ñëwee damay dallu ba ngoon, ma gontaat dellu. Xam nga ki dem ñëw tëdd nelaw récupéré ba ngoon nga dellu àgg jël li nga jël ñëwaat, boo ñëwee tëddaat bu suba nga dem. Parce que du ma ni ñaari yoon yi bëgg xaalis la, mais da ngay am ay clients ñu bëri tellement que boo defee benn yoon doo leen mën a satisfaire. Te clients yi ñenn ñi am na ñoom boo leen boole ñoom duñ leen taxawoo dañ leen war a taxawoo, wala boog dinañ leen fayee ko lu seer. Xam nga loolu ñu naan loo man sàmba, loo xam-xam sàmba, sàmba gën laa xam boppam.
Demba, dëgg la.
Waaw, léegi nag may ñaax bépp sëfoor ñuy lekk ba suur, naan ba man di nelaw lu doy, te xam ni màggal gi loo ci loo amul woon avant màggal gi
doo ko am.
Doo ko am ci màggal gi. Te même boo ko amee ci màggal gi, màggal gi jeexee balaa màggalu déwén mu jeexaat. Te lii moo ëpp solo lépp.
Dëgg la.
Même yow boo fonk sa bakkan bopp, nga fonk bakkanu doomu aadama yi la Yàlla dénk. Sëfoor, gis nga sëfoor yi, sëfoor xamul boppam, mais responsable bi ko Yàlla dénk, maanaam Yàlla rek moo xam. Parce que tey yow sëfoor nga, yaa ngi dawal, yow doo xam yow la kan sax, yow li ngay dawal yow mën a ci yow, mais ki nga xam ne xamul nu ñuy déplacé oto.
Waaw.
Tey mu toog nii boot plus de 60 et quelques personnes wala 40 personnes wala 19 personnes, lu mu bon bon, même bu dee quatre personnes, seen responsable yëpp ci yow la ne ba ngay wàcc.
Bu dee benn
Sëfoor rek moo mën a toog am gàtt xeluk wala dofuk wala tey ni su ma neexoon léegi ma faatu ma ñi mandal ñëpp.
Dëgg la.
Te dara du ko dindi. Xam nga moo tax sëfoor lu garaaw la.
Lu garaaw la.
Fonkaat seen bopp, xam ñoom ñooy kan, respecté client yi. Loolu laa leen di ñaax.
Ci kaw loolu, est-ce que tamit seen xol yi xatul quoi? Est-ce que xol yi xatul ci kaw tali bi comme ça nga war a génn nii, kii war a génn nii, kii di doublé ne du ñu mayante wala yenn affaires yi?
Surtout loolu, ay am na ñoo xam ne dañuy dàqe.
Bëri na ñoo xam ne mën nañoo toog ci garage tëkkonte, maa la gën a gaaw oto, maa la gën a gaaw oto. Loolu waxi dof la, yëfi dof la aussi. Tey ñu wàccee ndoo client di dellu Dakar, daje ci péage bi. Léegi lañ doon tëkkonte dañ koy daal di confirmer, kenn ku ne di jaay maa la gën gaaw oto, wala ñu yebandoo sax ay client war a ñëw Touba, kenn ku ne di jaay sa morom maa la gën a gaaw la. Yëpp ay doomu aadama yoo xam ne xamoo ban responsable lañ amee, xamoo yan façon nit lañ, te am na ay nit yu am njariñ yoo xam ne yaa ngi leen di yeb te doo ko xam. Amaana sax mën ngaa yeb nit tey di ko xeeb, suba mu lay jariñ.
Dëgg la.
Donc loolu moo koy influencé bépp chauffeur ak bépp apprenti ñuy bàyyi xel, di gën a xam li ñuy def, di sàmm respecté ndawal mi, di concentré wu surtout ci li ñuy def, waaw.
Acca, kon ñu jaajëfal ko. Bamba la fi woon, ku ne xam na ko, muy sàppali, wax dëgg neex fa Yàlla, doon koo xam ne fi mu teg yoonam foofu la, te bu ko continuer ñëpp dinañ gën a bég ci moom. Ñu ñëw fii nga xam ne wax dëgg neex fa Yàlla mooy ci biir Touba. Ku ne xam ne ñu ngi ci màggal gi, fu mu ne nii dañ koy wàcc, kenn ku ne si ñun di dund Bamba gi, di dund mbégte gi. Ci subaak léegi maag moom a ànd, wax dëgg neex fa Yàlla, wër nañ fu ne, dem nañ fu bari. Gars yi, acca, dinañ leen di jaajëfal rek ba incha Allah rabbi ci beneen interview. Xam naa ci kanam tuuti du yàgg ñu joxaat leen ne leen jaa ngeen jëf.